Bien, c'est le premier jour de la semaine. Ici, nous sommes à la Foire internationale, 22e édition. Mais tout d'abord, nous remercions nos partenaires qui, grâce à eux, ont organisé ce grand événement. Et bien sûr, en partenariat avec le CICES. Comme vous le savez bien, hier, c'était Titi. C'était le carton. Ce soir, nous avons deux grandes vedettes. Alors, Nyata, bonsoir.
Bonsoir Exidex, bonsoir amis téléspectateurs, bonsoir ce charmant public qui nous attend depuis tout à l'heure. Alors en ce 22e FIDAK, nous sommes avec nos sponsors leaders, nous sommes avec Tigo, nous sommes avec Huawei, nous sommes également avec Panther, votre boisson énergétique. Et aujourd'hui, nous avons deux grosses pointures de la musique sénégalaise qui vont vous régaler. Ce sera pour tout à l'heure. En attendant, sant gërëm ce charmant public qui sont là, ñu ñëw wuy suñu tàccu leen seen bopp bu baax a baax a baax.
Tàccu leen seen bopp.
Di wax ni nag ngoon bu ne dinañ ñëw tëj journée bi ak benn concert comme ni nga ko waxee.
Très bien.
Titi ñëw na fi dem toj fi, gars yi ñëw fekk si ko. Tey ñu fas yéene ñëw ànd ak Mame Gor Diazaka, ànd ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Seck. Mais en attendant, partenaires yi mënuñu leen fàtte ginnaaw.
Les deux innovations, je rappelle que Tigo l'a fait cette année-ci avec bien sûr le bonus 100%, 200% Niatam.
Bonus Tigo illimité la ñu wax, foo ko dégg ci Sénégal xamal ni ñoom ñoo la ko andil. Bonus boobu nag di la wax ni du ay nax, ndax boo ko amee am nga lu kenn amul. Boo jëndee 500 francs crédit, ndax mi ngi maa ngi jëm ci ñi nga xamante ni ñoom lay client prépayé lañ leen di wax, maanaam di recharger carte wala easy. Ñooñu bu ñu jëndee 500 francs crédit am nañ bonus su 100%. Bu ñu jëndee crédit 1000 francs am nañ bonus su 200%. Te ci bonus boobu nag dafa illimité, ndaxte diñ ci woo bépp opérateur de téléphonie mobile bu mu mën di nekk biir Sénégal.
Seen bonus boobu.
Yemul foofu, ndax ci diñ ci mën a woote sur le plan international, Europe, Amérique, dem ba États-Unis, dem ba fa nga xamante ni mooy Canada, Chine, di woote te maanaam mbir mi du jeex benn yoon. Yemuñu foofu, ndax nee nañu di nga accéder à internet, envoyer ay SMS illimité. Di wax gars yi nag nañu gaaw dugg ci facebook.com/tigosn wala ñu woote ci 16 77 pour plus d'informations.
Alors Huawei aussi a fait l'innovation cette année-ci, mesdames et messieurs, ici à la Foire internationale de Dakar. Grâce bien sûr à Huawei, chaque Sénégalais a le droit d'avoir un portable haute technologie. Alors képp koo xamante ne rek Sénégalais nga léegi, ki nga xamante ne mooy Huawei dafa ñëw innover ne non, su ma ñëwee damay xool Sénégal lu ñu bëgg mooy lan, yor téléphone yi xew ci jamono, yor téléphone bi nga xamante ne cherul ba noppi, lépp lu téléphone yi mag yi am am nañu ko ci 2000 dong.
Dëgg la, qualité
Dama bëgg ngeen tàcc Huawei bu baax, s'il vous plaît.
ay ca loxo yi
Bés bu nekk aussi danañ def li nga xamante ne mooy tombola, ñu daal di koy def fii ci kaw seen andi seeg seen ñaari xarit, kii di Père Boukhane ak kan
ak ki nga xamante ni mooy dërëm.
ñu joxe benn portable, ñetti ñetti ya des ñu jox leen li nga xamante ne mooy ay ngañaay yu takku yoo xamante ne nag waa Huawei ñoo leen ko jox. Waaye aussi ñu ngi remercier Panthère. Panthère tamit xam ngeen ne cawarte góor soxla na ko, jigéen soxla na ko, xale mag ndaw ñëpp ko soxla. Boisson bi dañ daal di yegg si ne CICES damay innover cette année-ci.
Doy na waar. Panthère, seen boisson énergétique bi ngeen taamu moo leen di gunge également ci biir foire bi. Ñuy gërëm di sant foire, waa foire bi yépp nag, personnel bi ci liggéey bu rafet bi, di remercier service d'ordre yi nga xamante ni ñooy aar doomu aadama yi fiy nekk. Waaye tam di leen fàttali ni Groupe Futurs Médias kenn demul ñu des, ñoo waral lii. Waaye lépp looy dégg ci rajo bi, di ko seetaan ci télévision bi, di ko lire ci L'Observateur, soo demee ci stand bi fekk ko fa, am na solo.
Xam nga Sénégal du benn région seulement, ça il y a 14 régions, te fi mu toll nii région yi nga xamante ne waa Groupe Futurs Médias dëkk nañ la leen. Loolu nag bii ñu mujj innové mooy Mbour. Ba ñu jógee Mbour, am na station bi nga xamante ne moo nekk foofa ca Kaolack, am na Saint-Louis, am na Ziguinchor, am na Fatick, am na Kolda. Defe naa ne nag Sénégal liñ ci dese bareetul. Li nga xamante ne mooy objectif Groupe Futurs Médias, c'est pour que tous les Sénégalais, képp koo xamante ne nga judd ci réew mi, màgg yaroo fi, dara dootu la ump. War nañ la ko ci télé bi, nga di ko lire ci journal bi, di ko dégg ci rajo bi.
Déggal
Loolu nag defe naa ne internet bi nag mooy bébé bi juddu. Internet boobu lépp loo xamante ne yaa ngi koy seetaan bëgg ko seetaanaat mu ump la, wala loo xamante ne da nga koy dégg di ko laam-laam la leer naam leerul, li nga xamante ne mooy le grand portail www.gfm.sn. Léegi ku fa dugg rek daal di tàbbi àjjana na foofu nag ku fa dugg lu nekk li nga bëgg a gis ngay gis, li nga bëgg a dégg ngay dégg, li nga bëgg lire rek ngay lire.
waaw, dëgg la, dëgg la.
Loolu moom mooy le grand portail bien sûr de GFM muy IGFM.
IGFM di nag di site bi nga xamante ni moom lañ leen defal comme ni mu ko waxee, waaye di leen fàttali ni également album yi nga xamante ni moo bees doog a génn, bu Titi, bu Youssou Ndour et Super Étoile, mën ngeen ko am fële. Bu ngeen demee ñu jaay leen ko, ndax nit boo ko bëggee da ngay jënd original, ndax jàppale ko. Titi wax na leen ko démb.
Ba noppi Titi fi mu toll nii bokk na ci moom mooy numéro 1, moom mooy artiste bi nga xamante ne moo nekk ci kanam ci li nga xamante ne mooy vente iTunes du World Music, catégorie World Music. Dama bëgg ngeen tàccu Titi bu baax aussi. Titi tamit ah waaw,
Félicité ko, encouragé ko bu baax a baax a baax.
am na solo lool. Léegi nag li ñuy def mooy daal di continuer avant ki nga xamante ni mooy Mame Gor ak Ousmane Seck di egsi. Kan la ñuy woo?
Léegi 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 dañuy woo Young Yellow ci playback yi ba tey ñu koy poursuivre fii ci CICES, Foire de Dakar, 22e FIDAK. Alors, sous vos applaudissements, nous allons accueillir Mohamed. D'accord, Mohamed alors.
Alors kii nag mooy Mohamed Niang bu Cheikh Béthio, taalibe Béthio yi nag tàccu leen bu baax s'il vous plaît.
Tàccu leen ko bu baax a baax mu yegg si bégal leen.
Cheikh bi cëm waaw waaw,
Ca
Kay na manti ko ba kii la
loxo yi loxo yi
loxo yi, loxo yi,
yow borom na mel kay ma wan la
waaw waaw.
loxo yi, loxo yi.
Kay na manti ko buur ba kii la Sëriñ Tuubaa mi noon min na laay ila la ay na muritu laay yesal. Cheikh Béthio fa jóg gaañ fa jébbalal ndex Yàllaay cosaanam dëggal ko ndax nga am ngërëm kataayu mar dee taxul nga raw mucc gaa ngi tarbiyam ci yoon wi di leen leer na Cheikh Béthio mat wasila jiite jaañ kalaar yaan ko yoon wa bayle jaañ yu mag ya soo xamul borom jamono doo ma sëg muccul ca pax yu xóot ya yëpp su fa kay ma dee la ñaan ci yërmande Yàlla may la xol bu mas gis mbugal ya Cheikh bi ñii la bañ ak ñii la noonu ñoom ci Sëriñ Saliou lañ du leen ci kii ndax mbiram Yàlla xel xalaat sañ-sañam la def nangu leen dogal yi Mbàkke moom bu leen balaare kawe kuy xalaat nga dootal ba mel bay di nga fa waaru Sëriñ Saaliw rek man ca bis ba jaar siraata salem saara Mbàkke yaa fi jot góor di daara yéena am mbégam am ngërëm am bu leen boyal kii jafal Sëriñ Sal Kawlax kii sagal ahlu bayti am na ngeen jaraama yéena jaay njureel dina ko taali jenja yéena leen mas njaboote waaw booba du mu xewul sant leen ko lana fa moom ko si fa koy ndargaajo Sëriñ Xaadim Cuub maa xam sal xel table ak yërmandem Sëriñ Xaadim Bo sek fitam doon Sëriñ Saaliw ci borom bi xol ba daa rafet ci lewet na Yàlla gërëm sax ci dal sal siis yaram bi Cheikh bi masta woote mu wuute sal mi daa di ak mottalam na kaamil jox sëñ bu mag ba Seydina Salam ma doo ko nax nde daa xam ca baay ba sal njurul ñëw gaañi nam nan la dégg def ci yoon wi Itali seerama ñépp a ngay dox sant Sëriñ Saaliw mi borom bi yéena am jamam gaa yéena am jamam gaa tey nu way Sëriñ Saaliw ka sant ko tey nu way Sëriñ Saaliw ka sant ko tey nu way Sëriñ Saaliw ka sant ko Na la Seex Béthio jombe na. Ku mu dëkkoo dëggal la, ku mu xamal ku mu dëkkoo dëggal la. Jariñ la nu yaa nu tee borom Borom Daaru Salaam ak borom Jannatul ak borom xel kom seen baay ba kenn la, ak borom xel kom seen baay ba kenn la, borom jurul borom ngee jàngile dajal soxna góor sa kenn la. Yàlla na doon sa waajur waaw, Yàlla na doon sa waajur waaw ay jikko mel nii ay du neex ba mel nii teraanga day wéy ci jana, teraanga day wéy, teraanga day wéy ba àjjana. Xamuñu col ku dul yow, bëgguñu col ku dul yow, xamuñu col ku dul yow. Cantaakun la ni doon ba àjjana, cantaakun la ni doon ba cantaakun la ni doon ba àjjana. Ba àjjana.
Jërëjëf, jërëjëf, may leen ko loxo. Kooku mooy
Kaay, kaay, kaay. Ala taalibe yi sa loxo.
ah ci kaw, wane leen seen bopp ñu xool.
Ah, kii may leen ko. Dangay dem, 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 yow dangay dem.
Day dem, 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 day dem.
Cheikh Béthio nee na ko am leneen na nga jël bàyyi na noog li moo yëngal sunu yee. Cheikh Béthio nee na ko am leneen na nga jël bàyyi noog li moo yëngal sunu yee. Du maas du morom amul dendandoo bilaay walaay Serigne Saliou kenn la. Du maas du morom amul dendandoo bilaay walaay Serigne Saliou kenn la. Merci.
Jërëjëf, kon may leen ko loxo encore une fois bu baax a baax a baax, yóbbaaleel benn taalibe la ko jox, dolli ko ci.
Jërëjëf, yóbbaaleel bii sa fans moo la ko may.
Waaw, kon nag dañ koy remercier, féliciter ko bu baax a baax.
Gars yi, maa kontaan ngeen, dégg ngeen de, bii neex na.
Mbaa dëgg ngeen? Ah, bii neex na.
Ah, beneen Baye Fall ay ñëw, beneen Baye Fall laa bëgg ngeen tàcc ko bu baax.
Beneen Baay Faal lay ñëw.
Kii Sénégal yëpp xam nañ ko, fu nekk dem na, waaye dafa ne je préfère rester dans mon pays.
Waaw, dëgg la,
Su ma neexoon tukki wala ma jéggaani, waaye kii di ñëw turam rek su ma ko waxee, su fekkee am na connaisseurs yi seetaan wala fii ci public bi di ngeen ko xam bu baax.
dëgg la. Waaw,
Est-ce que xam ngeen Kéemaan? Xam ngeen Kéemaan? Tur yu bëri mi ñu bëri seen xel dem na fenn.
Kéemaan tur bi màgg na de.
Rufisque, Kéemaan, da ngeen bëgg a xam Kéemaan?
Waaw,
Ana taalibe, ana taalibe Cheikh Ibrahima Fall laa bëgg seen loxo.
léegi léegi lay doon. Baay Faal,
Ana Serigne Touba, seen ay taalibe laa bëgg a gis fii.
Baay Faal yaa ngi nii. Waaw, ñu ngi wane seen bopp.
Taalibe yi léegi kii di ñëw nag mooy Kéemaan, dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax.
Mu yegg si Kéemaan.
Kéemaan.
Hello. Hip hop never die. The line of Jah certified. Yeah. Hip hop. Represent Rio. Rio. Dëkk Maam Kumba Lam Dóor. Check it out, yo. Yeah. Ndobin ñu xamee ko ci picc ramatu dafay naawandoo man kee sama kàddoo dal ne karabin def ma géem du ma jóg ci sosu riim te riim yi may riim ci barka galas bàyyi benn laa ko riim di bëggee borom maxaarimal axlaas ak Abdou Karim MC ngay rab ñu rabbana lañ wakiilu ci Muhammadin tabibina al hakim ak salaama salaam ay karim xam nga jant say fenkee dalay tiim te dëgg fu mu jaar du ay fen moo koy miim man kee politicien yi maa ki claté seeni lobby xam bu jàll waaye du bii ñi bëgg a dooleel góor jigéen franc-maçon lesbienne maa claté seeni maf ci samay riim xamal leen ni cerey buur rongo ñu baadool def ko fi siim dama xamul luy ndey politicien yi bu ñu caay ni ñooy boyal te duñu sóoraale bu ñuy xiim xaa seeni bopp ak seeni mbokk ak seeni topp ak seeni cogg rek la ñuy sóoraale bu ñuy xiim déglu daan man kéemaan mu tegal rab bu am yaqiin. Stop this scream, stop this scream. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba sa rap, di rap, te rap seen rap tey ma yekk ci sa ndab Get up, stand up. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap, ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap, ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. DK di dund si yàqu ñay di nam ci weenu gaynde dande soore doo suñu ay gaynde doon ay biir gaynde ñu si atum bekkoor face à face, corps à corps, dañu wax galsen naa stop esprit malsain te li may wax du ma ci tiit, du ma ci ragal MC bu la mettee ragal samay kàddu ak samay xalaat day ma di maase ndax fa ësël lañ ko maase foofu lañ ko daase boo ko microphone bi dama CD tas nga accédé mën fa accédé ndax boo fa accédé MC ku nangu da ngay sukk jébbalu am taalibe kasar bi nga bokk école waaye bokkuñu classe da ngay gule vraiment balaa mu lay maas ndax blade rap dafa am xaas am caas MC yaa ngi doon yow te man tëddagu boo duggee ci route bi di nga xam ne dat man kéemaan mooy laas dat man kéemaan di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. Di rap, di rap, dañuy rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba sa rap, di rap. Get up, stand up, tey ma yekk ci stand up. Get up, stand up. Yeah, man. Big up, big up, big up to my fan. You know what I mean? The management. Never give up your fight in your right. Yeah, I big up to my never forget. My Luca, Alukara. The gate, the king of the future, Senegalese. You know what I mean?
May leen ko loxo, kooku mooy Kéemaan.
TFM du fi yem.
Jaajëf.
Yeah, su ma jëlee peine, c'est parce que vous valez la peine. Yéenay bande may peine. Toj naa sama nen, dëggal sama bopp te duma lox. Ndax doole jël ndox, yéen ma may loxo ma jóg dox. Keep on move, never sox ay ca yox. Dax ngeen xem bi, talal ma em bi. Mënu ma leen fay xanaa bind sound way ndax yéenay teen may back. That man K is back. Xoolal ñi ma doon xaaree ci bépp gaalu xaj. Cofeel ci la dëpp xaj. That man K nee na sa xem bi nanga ko aj. Wër.
Jaajëf waay, may leen ko loxo bu baax a baax, kooku mooy Kéemaan.
Merci.
Merci à toi, Kéemaan.
Ñu may ko loxo bu baax aussi, waaye di fàttali toujours amis téléspectateurs ne leen promotion bi nga xamante ne nag moom la Huawei di def fii ci biir CICES, fële ca stand ba muy stand Orange. Képp koo xamante ne bëgg nga am produit, mën nga fa dem. Tout à l'heure dinañ dalal ki nga xamante ne mooy Père Boukhar ak ki nga xamante ne mooy Dërëm, ñu daal di def suñu tirage au sort.
Tirage au sort bi, bu ñu ko defee, bu leen fàtte ni waa Huawei ñi ngi fii ci biir foire bi, foofu la ñuy dem jëli ji seen ay neexal. Bu leen fàtte également que ni Tigo mi ngi ànd ak yéen, te bonus bi nga xamante ni mooy meilleur bonus du Sénégal, Tigo moo la ko andil. Te nag mbokk yi, dinañ maye ay neexal yu duun, fii lay doon ci CICES, ci foire bi, ànd ak ñoom. Bu leen fàttee taamu leen ñi nga xamante ni ñooy Tigo, ndax ñooy opérateur de téléphonie mobile bi nga xamante ni ñoo leen andil meilleur bonus du Sénégal. Les instrumentistes de Mame Gor Diazaka commencent à venir, hein.
Alors ñu ngi yegg si ndànk-ndànk. Ah, tey nag gars yi, Baye Fall yi, xam naa ne tey ngeen dee. Parce que tey, ah oui, parce que xam nga maam ko lu mu wax.
Waaw.
Dafa ne gars yi du ma leen baal dara. Du ma leen baal, dama leen di déglu di xool fu seen température tollu.
Dëgg la.
Ma aj ko ci gën a kaw. Alors gars yi, su fekkee pare ngeen, loxo yi laa bëgg gis ci kaw waaye, s'il vous plaît.
May leen ko loxo bu baax a baax, les instrumentistes de Mame Gor Diazaka.
Alors tout de suite.
Waaw.
Nous allons maintenant appeler le grand, le maître de l'ambiance, il a une belle voix.
Oui.
Un vrai philosophe, quelqu'un qui dit des choses sensées, qui s'adresse aux Sénégalais, ki nga xamante ne li ko ñor mooy Sénégal, Tëngéej, Dakar, goxam rek moo ko ñor, kookoy Mame Gor Diazaka. Da bëgg ngeen tàcc ko bu baax, s'il vous plaît.
May ko loxo bu baax a baax, kooku moom boo ko déggee mooy Mame Gor Diazaka. Li ñu ko gën a jàppee mooy franc parler bi nga xamante ne am na ko.
Absolument.
Mais également gis nañ ni single yi mu mujjee génn dafa dox, macha Allah.
Waaw.
Soirée yi gars yi di ko fa fekk, original de par son accoutrement également. Mame Gor Diazaka dans quelques instants en direct sur TFM, ici même à la 22e FIDAK.
Alors donc Mame Gor, suñ fa jógee nag, après dinañu dalal ki nga xamante ne mooy Ousmane Seck. Alors moom it.
Sera la deuxième partie.
Bu fas yéenee bokk rek.
Fas yéene fee toj moom tam, bu leen fàtte génn na album bu bees.
Waaw.
Si ses nag nii la ñu farloo ak groupe Futurs Médias.
Ànd ak yéen ci ay concert, ànd ak yéen ci seen artistes yi ngeen taamul seen bopp. Alors nous allons tout de suite accueillir
tout de suite accueillir Mame Gor
sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
Ñu may ko loxo, s'il vous plaît.
Yes, sir. Yes. Sick. Yes, sir.
Mame Goor doo wàcc.
Cheikh Ibra Fall.
Eh, bana yëngul.
Cheikh Ibra Fall.
Ci Baye Fall, sa loxo ca kaw.
Cheikh Ibra Fall.
Sa loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Cheikh Ibra Fall.
Eh, Ali Baye Fall yi.
Cheikh Ibra Fall.
Ali Yaay Fall yi.
Cheikh Ibra Fall.
Babul Mouridina.
Cheikh Ibra Fall.
Dañ fa jege.
Yàlla ak Yonent ba way ñu seet ba Seex Ibra Faal dora may noora fa teewa ay waay ma mawlaaka la ilaha xayral jazaa'una
Kuy murit, kuy murit, kuy murit.
Ana taalibe Sëriñ Tuubaa yi ma gis. Gaay filo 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 filo
Loxo yi ma gis.
Waaw.
Jara fa déggal.
Ah, ku sopp Seex Ibra loxo, ku sopp Seex Ibra loxo, ku sopp Seex Ibra loxo, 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 daa fay maam say yaay jërëjëf.
Ki bay fa sa loxo ca kaw. Ana yaay Fall yi.
Ko say noon Bambaay sama am Cernoy sama Sëriñ Afe Mbàkke Falilu baay lele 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 Mbàkke wo Sëriñ Ousseynou Mbàkke. Ana soppay Serigne Saliou Mbacké gis dama bëgg képp ko sopp Serigne Saliou Mbacké nga def sa loxo ci kaw. Ñoo sant borom jamono ji. Waaw, ñoo sant borom jamono ji mooy Maam Saliou Mbacké. Sunuy mbir du jeex, du ma sa jeex, ndax yow say mbir du jeex. Borom sagam dul jeex le xaati jàmbar du jeex le dara dara dara. Ñun dañoo borom jamono ko teel a joxe Baay Saliou ñoo xiif nga far jox ñu daa fay gëneel yow borom xel kom jaaga Cheikh Abdou Karim Mbacké yaa baay borom Makarimal Axlaaq Sëriñ Bara Mbacké sa baay, Sëriñ Fallu Mbacké sa baay, ñaan Baay Karim Fallilu Mbacké ñaan ngay woo yow Baay Karim Fallilu yow. Ba déggal ko sana leen ko dina dara ba déggal ah. Maam Bamba ñëw na ba dem muritoon, Maam Bamba ñëw na ba dem, Yàlla ak Yonent bi la bay ci dafa Seex Ibra Saar borom ay nu raxmate borom, borom ay nu raxmate borom, borom ay nu raxmate borom, borom ay nu raxmate borom xayral jasaamuna dara yoolaage Cheikh Mountakha xayral jasaamuna dara yoolaage. Murid du daw, murid du daw, murid du daw, yama digal murid du daw, murid du daw, murid du daw, murid du daw, yama digal murid du daw. Doxal, doxal, lii lan la, lii lan la, lii lan la, lii lan la, doxal, doxal, doxal Massar. Merci beaucoup. Waaw, ana taalibe Serigne Touba yi et bëgg nañ leen bu baax. Et morceau bi nag ñoo ngi koy may képp ku bëgg jàmm réew mi. Ah, Chaba Daba dee. Ok, jaajëf.
Waaw. Yes sir. Hey.
Su la Yàlla jiitalee, yërëm ñi nga jiite, yow mi nu jiite.
Beaucoup. Tàccu leen loolu ma gis. Waaw. Parce que li ñëw nag, kii nag mooy Taafatoo, ma koy may xale yu jigéen ya et di ko may yaay Faal ya ayca.